بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على أشرف الأنام وآله وصحبه أجمعين. Nu ngi delloo sunu Borom subhanahu wa taala, di jëlit suñu lépp di ko ko delloo moom ci man. Bu dul Yàlla rek mënoo. Bu manul, bu mi manul, Yàlla rek a man. Yàlla rek a man. Bu ko defee bàyyi leen ak seen lépp Yàlla. Te li ma fi dégg moom bu ma fi dégg, bu ma toog ci benn géew ñu may wax waxi autorité. Yéen xam ngeen ne autorité taxumaa dem fenn. Bu ma amati de. Nu ngi ziar nag imaam Ñàng, imaamu dëkk bi, Jeng, maa ngi ziar bu baax a baax a baax, di jël ziaru dëkk bi teg ci sa loxo. Sama maam, chef de village, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ablaye Ndoye, jërëjëf, li ma fi dégg neex na ma. Yal na Yàlla dolli jàppale bu baax a baax. Moom suñu xarit la, macha Allah, xarit la, mbokk la. Président Dine Ala moo ngi toog, suma professeur bopp mu ngi toog, muy Babacar. Di ziar sama soppe yi toog, danaa waa Jàmmalaay, soppe Jàmmalaay ñëpp ñu ngi toog. Libaas italien, Libaas Fall, maa ngi lay ziar. Yëf yi Moustapha ko moom, suñu neexee tudd ko, bu ñu neexee bañ ko sax tudd nag, ndax Yàlla dafa dogal lii ñu fi def tey, njaboot bi ñu fi fekk moom moo leen ilif. Jërëjëf, jërëjëf. Xam naa nag waxuma Maam Seydi mi ñàkk a xaarul te mu bett leen def fi lim fi def, waxuma ko. Waaye bàyyi jin sew doo taawam setam daataa bi ci jaare géej mu nga ñàkk. Maa ngi ne ku fi am kër gënoo ma fee sañ fii ma toog nii. Bu ko defee ci sama biiri mbokk laa ne, sama biiri mbokk laa ne, ci sama biiri mbokk laa ne, ci deret ak diine. Di ñaan Yàlla mu nangul nu, puisque loolu rek ci am solo. Daayira yi, merci laa leen di wax, merci. Li ma naqari nag mooy ñenn ñi ñu ngi bëgg a rey ñenn ñi, loolu rek ma metti fi mooy daal ñu féete càmmoñ ñu ngi bëgg a rey ñu féete ndeyjoor. Waaw, man daal loolu mooy suma problème fi mu ne. Di gërëm mooy kat gàddu, jërëjëf. Yaa ngi nga àndal ñëpp. Waaye dafa am jëmm joo xam ne sama mbir ak moom du way ak woyu mbir bi ko. Defe naa maag raa rek la woon. Ga fi ñox ñoxi ba tey. Parce que raam mi maa koy ne waxuma tuma ay way bu jaam nga amee ñëwal toog naa lay gis rek. Man du ma fecc kóllëre. Li ci desit xam ngeen ne amul daayira ba Laayeen bu ma mën a fay. Mënu leen maa fay de. Billahi maa ngi gis ne bu doon rek Baye Ablaye Thiaw ak ndigalam mënu leen a am ci man lii. Waaye Baye Ablaye Thiaw bu xëy na bàyyi ngeen dox. Ak ku bëgg a def li may def doonal bàyyi ji. Sa bàyyi tudd Sëñ Ablaye nga defal Sëñ Ablaye mooma la bàyyi ji defal Sëñ Ablaye. Déedéet. Yombul. Du luy mel xat rek or la.
Li fi fekkee rek du jant de. Moo tax mu ngi delloo gëm Yàlla di ko gën a doolee sant bu baax a baax. Mag ñi toog ñu ngi leen di jéggalu ci toogaay. Magi daayira beeg laay ñu ngi leen di jéggalu di ziyaar ñëpp ci barke Sëñ Ablaye. Fii ñu toog nii, lii ma tiim muy ay këyit, maa ngi yéene ñu waxtaane risaala al imam al mahdi wa bina as-shakhsiya al insaniya tibqa maani kalimati tawxidi. Li ma bëgg ñu waxtaane ko mooy yónnenteeg Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Parce que waxuma waxi wàllu, waxuma waxi wàllu yi de, waxuma waxi tariixa, waxuma waxu école, waxuma waxu sëriñ, waxuma sax waxu nabi yu simple, waxu xayru xalqi laay laay wax. Damay wax ni lii may wax man ku ko déranger fu ma toog rek bu fa toog. Lii may wax ku mu déranger ku bàyyi di toog bu fa toog, ndax lii may wax rek la sama bay. Mooy sama mission rek, du beneen. Aw ma ci xarit, aw ma ci soppe itam. Wooteeb Limaamu bu ñu ko jëlee teg ko ni Limaamu alayhi salaam tabaxe nit, waxuma laa yem, nit laa wax. Te tabax bi ko tabax mool yëpp mu ngi ko jëlee ci moolu laa ilaha illallah. Lii mooy li ma tànn ngir waxtaane ko fii ci ñàkk. Ku fi toog gëm Serigne Touba, maa ngi jël sama loxo bi teg ci sa xol di la ndokkeel nag, di bokk ak yow ngëm nga seet bu fekkee jiitu ma la ci. Ku gëm Alaaji Maalik wala nga yéeg ba ci sama maam Cheikh, maa ngi jël sama loxo teg ci sa xol bokk ak yow ngëm su ma la ci jiituwul. Ku gëm it sama maam Abdul Xaadir Jeylaani, loxo bàyyi ji la ngi ci sa xol bokk ak yow ngëm ci seet jiituwu la, ndegam jiituwu la. Waaye maa ngi tatagal laa yéen ñëpp nag ci li ñu doon lii. Li ñu doon lii maa ngi leen ci tatagal di leen ndokkeel bu baax a baax a baax a baax. Mais bu leen fàtte, may ñaan itam ñi am yéene di saraxe mais ñëpp toog déglu ma, nañu toog déglu ma bu baax a baax. Jaam Yàlla bi ubbi jàng yi li mu wax dëgg la. Waa ñàkk ñu ngi may door a gis tey nii. Beneen dëkk bu ngeen may dégg it nii la. Yaakaaruma leen ak géew yi pour dund. Yéen xam ngeen ni seen ab géew géew laay 200 000 bu wóor du fa génn. Xam ngeen ko mënu leen maa yor, mënoo leen maa yor. Waaye ñàkk ñu ngi koy door a gis tey nii, ñu may door a gis ak tey fukki jàng yu ngeen ma gis juróom-ñeentee nii la. Ku ma bettul xamoo fu ma ne. Yàlla ma animé moo tax may liggéey. May wax naka taal bu Yàlla taal. Daf di mat. Waaye itam nag taal bu sa jëm lay taal. Taal bi taalam la wala du taalam? Moo tax doy na ma dépense, doy na ma enveloppe, doy na ma per diem. Nañ sant bu baax. Woote bi nit Limaamu alayhi salaam defare nit tabax ko, te tabax bi mu ko tabax yëpp génnul maani kalimaati tawhid, yaani la ilaha illa allahu Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wa madlulaatiha al wujudiya. Moo tax Sëriñu sëriñ si.
Alxalifatul agar nag yura wala yusa.
Borom seede yi. Kii moom ki doon xaar tamit moom.
Billahi.
Xaritu murit.
Wallahi.
Xaritu tijaan yi, xaritu xaadir yi, xaritu jullit yi, bu la neexee tout court nga ne xaritu nit ñi. Amul teraanga du mu sequl ak këri diine yi. Waaye bu kenn fàtte ne bi Pape bi ñëw il était le seul
Billahi.
bu taxaw ca aéroport teeru ko ñu àndaat xëy dem nga. Kon sëñ Ablaye xaritu nit la.
Moo am.
May ndokkeel jigéen ñi, dinaay wax ne nag jigéen ñaa ngi bëgg a rey. Bu ngeen xoolee tànt bi doon ko séddale, wax dëgg Yàlla daanaka juróom-ñaari lu teg jigéen ñi. Yàlla leen Yàlla fay. Waxuma daayira bi nag kese kese ak ñii toog ci tamit ci lañ. Bu ko defee Baye Ablaye nee na kasuratil ajnaasu wa tanawwaatil xabaa'il wa shu'uub wasbahatil ardu ma'radan lin nuzum wal idlu yodiyaat. Baye Ablaye nee na xeet yi bari na, giir yeeg nation yi ne gànja wuute. Foo dem ci àdduna ku nekk yaa ngi xalaat xalaat boo dundee sa njaboot. La nga teg ci kër gi ba gën a kawe ci réew. Nuy ñaan suñu réew mii, dëkk bii, ngoon gii, Sénégal gii, li ñuy ñaan ñëpp di ko ñaan Yàlla na Sénégal day naat. Di ñaan ñi ko jiite am jàmm. Di ko ñaanal it ñi nekk ci suuf ñu tudde leen kujje politique, Yàlla ñu am jàmm. Baye Laye nee na lépp a ngi ne gàññ, ñépp ñu ngi ne gàññ, système bi ak idéologie yi mu ngi ne gàññ. Waaye nee na walakin al asaas aw walakin asaas al xayaati naajiha, dund gi jëriñ tey réussir àdduna ak àllaaxira. Baye Ablaye Thiaw nee na mooy li wéeru ci maanaa laa ilaha illa Allah. Ndax ki sos li fi ne lépp moo gën a xam li mu sos ñëpp. Amul benn philosophe, amul benn penseur bu mën a xalaat tëralal nit ñi ba gën a xam Yàlla li nit ñi war a mën a dundee. Te kooku nag nga xam ne moo gën a xam ñëpp, dogalit nag ci cëram, man-manam ak kàttanam, li am am bu dul woon ak Yàlla kenn du am. Waaxid la, ahadun la fi mulkihi wa malakutihi, wa huwa alxay alladi la taxuduhu sinatun wala nawm. Koo xam ne du xiif, du mar, du nelaw, du daj daj, nelawul, gëmmentul. Mais kenn la, Yàlla rek. Loolu moo tax wéeru wéer lépp ci la ilaha illallah. Bu ñu ko defee, sëñ Ablaye nee na bu boobaa tazulul fawaariq al ijtimaaiya wa tafaaxuru bil ajnaasi wal amwaali wal ulum. Bu boobaa luy xew? Mu ne nag wa tasuudu saadatu wa salaamatu min al waylaat al harbiya wal baliyaat siraahiya. Alam yaqul llah linnabi sallallahu alayhi wa sallam: fa'lam fa'lam annahu la ilaha illa huwa wastaghfir li danbik wa lil muminin wal muminat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa maswaakum. Baye Ablaye Thiaw nee na suñu wéeree lépp ci Yàlla, lépp li tàqale nit ñi day dañ. Maa la gën sëriñ day dañ, maa la gën baay day dañ, maa la gën askan day dañ, maa la ëpp xaalis day dañ, maa la ëpp xam-xam day dañ. Xam nga luy sax?
Topp ki fi ne. Xam nga ku fi ne? Kenn ki muy Yàlla rek. Fekk demaguñu foofu, demaguñu fenn. Gis nga société égalitaire bi gaa yi wut, maanaam réew moo xam ne ñëpp dañuy yem. L'islam dong yor pexe yi, beneen nit yor.
Wallaahi.
Te bu booba sëñ Ablaye nee na wa tasudu saadatu. Koo gis kanam nga day neex leer. Bu boobaa itam du ñu ne guerre du bari, waaye dina néew. Bu boobaa itam néew ñu xëccoo du bari, dootu am, waaye dina néew. Sëñ Ablaye nee na xanaa Yàlla du moo doon wax ak yonent bi na ko faalam, dama bëgg nga jàng. Yonent bi ne ko lu may jàng? Mu ne ko tawhiid du wax. La ilaha illallah junni yoon te xamoo lu muy firi. La ilaha illallah junni yoon te xamoo loo koy dund. Oo faalam la wax. May wax ne lii may wax, fii ma koy waxe, lii may wax, wax naa ko fu ne ci àdduna. Faalam na nga xam xamu jàng. Annahu li fi ne ne fi te du dañ, te lu dul moom day dañ. Kooku mooy kan? Mooy kenn ki nga xam ne kenn la te ku dul moom du moom. La ilaha illallah. Mais xoolal li mu dina faalam, jàng ko te xam ko. Soo ko jàngee ba xam ko, la ilaha illallah day taxaw taxawaayu istigfaaru. Gis nga boo nee la ilaha illallah benn yoon, wecc na junni astaghfirullah. Benn la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah benn, wecc na junni salaatu ala nabi. Turu Yàlla yi boo d'accord na 99 ci ñenn ñi, ñenn ñi 200 rek lu teg la. Boo ci mën a jël loo ca wax nu mu toll, benn la ilaha illallah moo ëpp nag. Xam nga lu ci gën a neex mooy li ñëpp bokk. Soo laabee wax ko baax na, soo laabul wax ko baax na. Su neexee góor mu wax ko ca kaw, bu neexee jigéen mu wax ko ca kaw, moom rek ko am. Moo tax moo tax daal di ne wa innahum kaanu ida qiila lahum la ilaha illa allah yastakbirun wa yaqulun a inna la taariku alihatina li shaa'irin majnunin bal jaa bil haqqi wa saddaqa al mursalin. Li lay wan ne du ay wax, des koy jàng. Boo jógee ci ay bu ma tudd mu nekk ca Fàtti, da ngay ñëwaat ci Saafaat 36 37. Yàlla ne ñëwe seen ab taxawaay mooy bañ ku wax laa ilaha illallah. Ba yow sang bi boo leen nee wax leen ko, ñu ne waaw dañu koy wax bàyyi suñu Yàlla. Kon moo lay wax ni wax bii du waxu làmmañ, waxu jëf ak dund la. Ndax bu doon waxu kese kese ñoo ko dem jàpp seen Yàlla, mais programme la, tëralin la, lépp la ci politique baak économie baak lépp nag. La ilaha illallah mooy seet. Baat boobu kii ka wax jaar naa Fatick, dugal saa Fatick, maa ngi dellu Fatick 26. Gis nga garab gi, garabu passe-partout. Xam nga tubaab day liggéey garab nga ne bii bët lay, bii bopp lay fekk, bii tànk, bii sibiru. La ilaha illallah nag garabu passe-partout. Passe-partout. Limaamu Laay Mahdi xayrul waraa Muhammadu.
Limaamu Laay Mahdi xayrul waraa Muhammadu.
Li ñu wax de ko. Limaamu Laay Maadi yoo xayrul wara Mamadu. Wax na ndax xam nga Limaamu, xam nga dinaa de Imaam Ñaan Libaas ne ko waxal na la bu ngeen xamul góor gi moom sëriñam ba màkk ñuy baax. Waaye may xëccoo yoonu mag dañoo xamul muñ bay na ngay waram
Dañoo xamul
jàng yi ngoon gi dafa ëpp doole rajo yi. Xam naa gars yi dañ defoon li muur la.
Sunu ngoon yee foor na.
Ngoon gi dafa ëpp doole rajo yi.
Sunu ngoon yëpp dafa ëpp doole suñu rajo, suñu ngoon yëpp.
Iman wa islam wa ihsan billahi laka ridwan. Bay lay Limaamu Lay sow tur lañu tàmpa ca teer Yàlla. La ilaha illallah. Jaliilu géeju rabbaan. Bilaay ku bañ way wi am na. Bilaay ku bañ gawsu am na. Doo seeya bi yonen bana. La ilaha
illallah.
Nee naa la mooy garabu pas-pasu.
La ilaha illallah.
إذ
Waaw.
جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية، حمية الجاهلية، فأنزل سكينته على رسوله وعلى المؤمنين. Xamul ma dëgg wa ألزمهم كلمة التقوى وكانوا أهلها وأحق بها وكان الله بكل شيء عليما.
Jërëjëf waay.
Lay jeex na. Njiw dem na diwaan wàcc biir yoo géej tàmburu ba jib na muy baatu laa ilaaha illallah. Maa ngi ñibbi.
Lañu bàyyi lay matériel moo leen ñeneen bu ñuy julli jàpp te kenn du ca tiim bàyyi laa ya ngay nelaw. Mu ne naa dawaat ci kar dina fay ca saw ba. Wiir ba ak si kër day fay ca saw ba. Lu tax? Ñu nga naan Limaamu te mu nga war a daaw di jaar. Yàlla nee na gaa yi topp nañu seen baaxi maam ba seen jikko yàqu. Ku xam bàyyi laa wax jee bari, waaye ku xam bàyyi laay te xam ko bi laay ne mooma. Ku xam bàyyi laay te xam ko bi laay ne mooma. Billahi mahdi rasul moo woote diine. Ku gëm nga di gëm Limaamu Rasuul dafa ñaaw. Yàlla nee na topp nañu seen baaxi maam ba seen jikko yàqu. Topp nañu seen baaxi maam ba seen jikko yàqu. Nee na ba ma ko bëggee defar, lii laa wàcce, loo wàcce? Mu ne fa anzala sakina ala rasulihi wa ala almuminin. Nee na ba ma bëggee defar jikko yi, sakinatu laa jox Yonent bi, jox ko jullit ñi. Ba pare nag ubbi leen école bu mag bu mag, wa alzamahum kalimata taqwa. Ma saxal leen, wéer leen, gàll leen, takk leen baatub laa ilaha illallah. Xanaa gàccoo baatub laa ilaha illallah mu ngi yem juddu ñu dindi sa turu yaay, sa turu baay, sa turu maam, sa loola laay. Wa alzamahum kalimata taqwa. Te nag wa kaanu ahlaha. Ñooy waa kër ga. Ba pare ñoo ko gën a jagoo, gën koo yeyoo. Yàlla ne nag bu leen bu wax ji bari, nee na maa def te lu fi xew xam naa ko. Sëñ Ibrahima, asakinatu bii Yàlla defare te joxoon ko banu Israël, Mooy secret baatu la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Moo tax baat bi boo bëggee am secret boo xam ne boo ko waxee la ko dagge ci aadama ba xeeru xalxulay wàcc, soo waxee secret bi mu mel ne yaa ngi jàkkaarloog 124 000. Boo déggee secret bi mooy la ilaha illallah, moom rek. Boo nee la ilaha illallah, téere bu mas a wàcc déggal nga ko, diine ju mas a ñëw nangu nga ko, yonent bu mas a ñëw nekk la nga wax dëgg la. Boo ko waxee itam mel na ni xayru xalxulaay ngi toog, nga toog nga jox ko loxo naa koy billahi yow la li ma wax fu ma ko teg demal fàtte diis. Inna alladina yubayi'una innama yubayi'una Allaha yadullahi fawqa aydihim.
Cey. Cey.
Ku la jox loxo
Cey.
man la jox loxo man Yàlla. Ba pare nag bu ko la jox loxo nga jox ko loxo, man la ko jox ndax man nga représenté. Waaye bu ngeen téyentee ba pare man Yàlla may jëlaat sama ngantan, sama kantan muy sama loxo maana wi nëb la nëb ka nga jaayante. Waaye mu ne cey fa man naka sax.
Cey.
Fa innama yankusu ala nafsihi wa man awfa bima ahada alayhi llah fa sayutiihi ajran azima. Fatiha la diis. Yonent bi boo ko bëggee nuyu waxal baat bi. Soo bëggee foo tollu naakaan loo wax dëgg la waxal baat bi. Moo tax baat bi mooy carrefouru xeet, mooy carrefouru civilisation yi, mooy carrefouru culture yi, mooy carrefouru torox yi.
Lay dëgg la.
Li ma wax foo ko teg di bàyyi ji li nga wax foo ko teg.
Foo ko teg.
Maa nga Imran de 69 64 64 Ali Imran, la famille d'Imran. Xul waxuma
Déedéet yow de.
yaa ahlal kitaabi taalaw
Ndeysaan. Cey.
ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum alla na'buda illa Allah wala nushrika bihi shay'an wala yattaxida ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw
Ndeysaan. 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 Ah.
fa in tawallaw fa qulu ashhadu bi anna muslimun.
Ah.
Yàlla nee na yonent bi neel gaa yooyu taalaw bul ne ñëw leen. Taalaw mooy jóg leen jógug summi seen daraja yi. At-taali an shay'i yaani tarkahu wa hujrana. Taalaw summi leen daraja yi te leen ñëw ci baat bi ñëpp bokk, baat bi ñëpp ko bokk. Bu ñu téye baat bi dinañu defar de Yàlla duñ ko dendale kenn. Kenn itam nag doxoon moroomu nitam ne Yàlla la. Waaye nee na bu ñu laajtee wax leen ca kaw ne leen yéen a ci jël nañ suñu lépp jébbal baat bi. Nee naa la risaalatu bi bàyyi lay ba ko Yàlla yónnee lim ñu tabaxee ba dara yàquwul, yàqule yàqulewul, ginnaawam yàquwul yàqulewul.
Alayhi wa sallam ashraful xalq.
Cey.
Gis nga booy xool téere boobu gaa yi bind tudde ko les persécutions, maanaam bi tubaab yi lëkkaloog lenn ci sunuy mbokk defe xe mu jóg ca ngay Ni inna fatahnaa laka fathan mubiinan. Ca ngay xame itam idaa jaa nasrullahi wal fath. Fii la xew fii. Ñett ji woon ci nekk di ko pexeel, ku ne la nga doon fexe antuwul. Ba pare la nga sànnoon ci wax jëf baatin lu mu mën a doon, da ngay xëy loolu nekk sa kaw këpp bëccëg. Commencé fexe li ma mu génn dëkk. Mu toog naan mag ñi fi ma wéeroo dëgg. Koo wéeru mu ne kenn. Naan mag ñi lu mu metti metti bu gaa yi ñëwee bu leen sax participer, bu leen ma faral. Ndax ki ma faral doy ne nag maa ngi leen di wax ne abaa an maa bañ. Limaamu laa tudd ñaar mu ne Yoof. Benn yonent mosu kaa wax.
Déedéet. Doo wax xam.
Bañ. Abaan. Lank naa. Ku pexe ci biir du dal, ku pexe ci biir du dal. Ku ànd ak buur mënoo ci man dara, ku ànd ak jibar mënoo ci man dara. Ku am xaalis di financé pour ma dem, tey nga dee. Ku yor nguur di fexe ma dem, tey nga dee. Abaan.
Abaan rek. Abaan rek.
Fii laa juddoo, fii laa màgge, fii laa woote, fii la ma ñëpp di fay, fii la ma ñëpp di fekk. Kaka ginnaaw si biir ci àdduna ya bu room génnee Sénégal bii la jëm, xam naa nag leneen Sénégal xamaguñu loolu. Barzaxu Yàlla bi gën a mag bi mu ngi fii. Bàyyi laa ñu xool ba yàgg mu naan mag ñi ñu fi. Ah! Bàyyi laa ñu naan mag ñi loo yaa ngi. Billahi wallahi moo tax 1880. Ruu yaa ngi. Géej gaa ngi sax te bu ëllëgee mooy safar. Ba yàgg mu ne waay, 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 bu ëllëgee man Limaamu Yàlla yërmande jiitu sama. Du ma dem. Ku ma gëm di ma fekk si, ku ma gëmul di ma fekk si. Moo tax waxkat bi ne Baye Ablaye Thiaw ne wala maa kaana al imaamul mahdi sallallahu alayhi wa sallam Muhammadan bi rummatihi.
La ilaha illallah.
Boo ko defee ci nekk.
Rek la moom kay àdduna bi ñëpp gis. Ndeysaan. Waaw. Walamma kaana Muhammadan bi rummatihi.
Walamma kaana al imaamul mahdi Muhammadan bi rummatihi.
Waaw.
Nee na ba nga xamee ne wér na ne moom Mahdi mooy Mamadu ci lépp, lépp.
Cey.
Ba pare gën a xam nit ñi li xew, gën leen a xam li tax àdduna yiw. Nee na moo tax bàyyi lay jël baat bi ak i maanaam def ko mooy lay taayo yaram. Bàyyi lay nee na alayhi salaam, maa ngi leen di xool. Wa anzurukum fiiha wa kayfa tuzakkuna anfusakum. Dama bëgg seen jëmm yëpp ak seen yi ñuy gis ak yi ñu gisul set wécc. Ñu ne Limaamu nuñ koy setale? Mu ne min kasrati zikrillah. Da ngeen di tudd Yàlla tudd ko bari, kasratu la wax. Fu ngeen mën a ne.
Cey.
Kon dootuñu ko delloo ci barke Baye Laye. Baye Laye nee na maa ngi leen di xool di ngeen ko naka ngeen di laabale seen biir ak seen biti, ñu ne ko ci lan? Bu la neexee nangu na min, nangu na bi, nangu na fii. Kasratu zikrillahi la wax fi kulli waxtin wa saa, waxtu wu ne saa su ne. Bàyyi lay nee na dee leen sikar. Ak lan? Wa kasratu tilawatil qur'ani, bari jàng alquran. Wa kasratu salaati ala nabi, ak bari julli ci Yonent bi alayhi salaam.
Maodo. Waa ji dafa sees ne ma waaw lu ko sama buy julli ci yonent bi du def boppam, du tudde boppam, du def, du ko bind. Man ah waaye du ci man. Ma ne la mu wax moo ëmb lépp, la mu jëkk a wax ëmb lépp. Bu ne sallallahu ala Muhammadin, boppam lay wax. Ba Yàlla lay wax ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii, new ko ka. Ala nabii. Yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi. Xool nga dama yi. Bàyyi lay ni sikar su bari, jàng Alxuraan ju bari, julli ci yonent bi muy moom lu bari. Dégale bari lu ñuy déglu lu baax, bari lu ñuy tere lu bon, bari lu ñuy xalaate ci li ñu tiim, asamaan, suuf, garab yi, géej gi, ndox meeg yu dul yooyu. Waaw Yàlla, noo bindee asamaan? Yàlla, noo bindee suuf? Waaw Yàlla, noo bindee garab yi? Yàlla, tund yi noo ko bindee?